Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu sant Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, dellu jaajëfal bu baax a baax Cheikh Mamadou Fadal. Tey nag ñu toll ci jataay bi nga xam ne mooy tëj li aju woon ci màggalu Kazu Rajab, dañ ko doon ànd ak Serigne Modou Mamoun Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Fadal Ibnu Cheikhul Khadim. Bërki demb tàmbale woon nañu waxtaane lu jëm ci bis bi, doon dalal gan ñi, waaye di waxtaan ak ñoom ci màggal gi, niñ ko war a màggale, ki tax ñuy daje, lan moo tax mu doon def lu mel ni lii, mooy sant boromam bi mu ko indee jamono ba mën a liggéeyal Cheikhul Khadim. Ci loolu bis bu mag bi démb ñu ànd ak moom ci nim ko baaxoo defee, te way juróom wu sell wa daan ko defee noonu lu mat 40 at, muy fanaani Daaru Salaam, bu xëyee ñëw Touba ba ci jotaay bi ñu toog tey. Démb Sëriñ Modou Mamoun xëyee Touba dem Daaru Salaam, fekk fa Sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne tey moo fa toogal kilifa ya, waaye ci teewaayu Sëriñ Cheikh Mbàkke mi mu dénkoon kàddoom, mu yëkkati kàddu yu am solo jëme ko ci seen diggante ñoom ñaar, ba xam la ne la maam Cheikh Anta defoon ak Serigne Touba ca bam fa jaaree, bu leen ko sëñ bi mayoon danañ ko def, mooy tër nit wan ko ne ko dañoo bëgg mu bokk ci ñiy dem nettali ji bernde yi am fii ci Janatul Firdawsi. Loolu wane pas-pas ak jaayante ak taalibe ak démb fañ ko teg ba léegi ñoom waa Daaru Salaam. Ginnaaw bu fa sëriñ bi bàyyi ko ci bis bu yaatu, teraanga yu mat, xar kanam yu leer, jàmm ju bari ak pësteef ak taalibe, sëriñ bi bàyyi ko ci barab boobu dem ci barabu sëriñ Guédé, ñu fekk fa xalifaam muy sëñ Mbàkke Guédé, mu nekkal ko fa, def taxawaay bu am solo na ko mag ñi daan defee, lal ay sër ci mbedd mi ba ci biir saal bi, teraangay mag ñi lépp ñu dellusiwaat ko ci pas-pas, ci yitte, ci yéene akuk taalibe. Sëriñ bi dal ak ñoom, ñu waxtaane fa waxtaan wu am solo, delloo siwaat dikku sëriñ Modou Mamoun ci barab boobu ba ña fa nekkoon tey, ba ci ka nga xam ne mooy jiite wàllu jàkka ja, sëriñ bi leeral diggante bi ak moom ci bi ñu nekkee ci daara ja. Barab boobu sëriñ bi wax ne bokk na ci barab yi nga xam ne lu fa waay ñaan mën na ca rafet njort, ndax la fa wàcc ay kaamil alquranul karim. Sëriñ bi mottali kóllëre googu, ñaanal mbokk ya ak njaboot ga yëpp, daal di fay bàyyi ko. Fan la jëmaat? Kër sëriñ Mayoro Fall, doon kenn ci Cheikh Mamadou Fadal, ñu àndoon dem siyaare ji Makkatal Mukarrama, ci loo xam ne mook Cheikh Mamadou Fadal moo ko àndoon ak kilifa yu baax yi ñu ko àndaloon yëpp. Tànki sëñ Fallu yan daan dox digganteem ak moom, sëriñ Modou Mamoun mottali ko, fekk fa kan? Sëriñ Fallu Fall ak sëriñ Modou Mamoun Fall. Kon mu mel ni sëñ Mayoro mottali na yéenay mag ñi ci bàyyi fi ñaari jëmm yoo xam ne jëmm ju ki nekk danay fàttali, danay feddali diggante sëriñ Modou Mamoun ak Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ bi toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen, waaye dénkaat leen kóllëre googu, ñu door faa bàyyi ko dellusiwaat fi nga xam ne mooy Touba. Tey jii ngeen gis liggéey bu am solo bi nga xam ne moo doon am ci cérémonie officielle bi, mu am ci loo xam ne moom lañ ko féetale woon ak bokkam yi bokkal Cheikh Mamadou Fadal, ci taxawaay bu rafet, jotaay bu sell boo xam ne delloowaat na nit ñi ci la taxoon ren ñu tànn te mu màggal gi muy sëñ Fallou ak jaamu Yàlla. Te ku ne xam na ne jaam yi bu leen fi Yàlla indee, lenn képp moo tax mu indi leen fi, moo ñu jaamu ko. Kon loolu delloo siwaat yeesal gu sëñ Fallou yeesalaat li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, waaye ba ci bis bi ñu koy màggal sax noonu lañ ko indee. Ci loolu nag, ginnaaw bu ñu noppee ci jotaay boobu, ni ko way jur ma daan defee, su ma daan bàyyi ko ci barab boobu ñëw ci barab bii, fekk fi magam ju sell ja, mbokkam ma, muy sëriñ Afee Ñang, sëñ Mourou Mamoun mii dellu siwaat ngir feddali tànk yooyu, fekk fi kan? Sëriñ Mourou Mamoun Ñang mi nga xam ne moom la sëriñ Fallou nettali woon xabaaru li tax lii di 40 at yi mu koy def ci bernde yu yaatu, teraanga ju mat te sell, tege ci pëseef, ba sëriñ Fallou wax ko ne ko: "Ah Mourou Mamoun," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Teraanga yi bari na," mu ne ko: "Mbàkke, yaa ni toll," mu ne ko: "Liggéey bi rafet na," mu ne ko: "Danoo bëgg nga nangul nu ko." Ca la sëriñ Fallou téye ci noppam nag ne ko: "Tey danaa leen xamal nag secret bi lii ma doon def, li ma ci jublu." Barab boobu lanu ñëw tey, jëmm ju sell jooju ne ci biir ci gannaaw kilifa yi demoon nañ ci moom, Ziyaare nañ ko, déglu nañ ko, ñaanal nañ ko suñu borom gën ko fay yàggal. Waaye kii nag dib taawam te war a jël kàddu ci njaboot gi, taaw bi mooy Serigne Khadim, Serigne Fallou Niang mooy jël kàddu ci turu kër gi yëpp. Kon dañuy jébal kàddu gi Serigne Fallou Niang ci turu kër gi yëpp. Nu jàpp ne mboolem bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, rawatina ñuy seetaan Bichri TV, topp nañu bañ tàmbalee ba léegi. Fii la ñu fas yéene tënk jotaay bi incha allah. Bu noppee nag sëriñ bi ñaan nun ñëpp nu fekke waat déwén, ni ko sëñ Fallou daan waxee rek, lépp lu nar dal nit ñi, jur gi ak picc yi ak ñanaaw yi, na dem ci ñoom te taalibe yi liggéeyal Sëriñ Touba. Kon ñu déglu Sëriñ Fallou Niang.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما وبارك وبعد. Di sant ñëpp, waaye cant googu ma ci jiital nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi tooge jotaayu Cheikh Al Khadim, ndax kuy wax ci li nga xam ne mooy cadre murid wala muridiya gi, danga war a tàmbalee ci moom. Wa aatul buyuta min abwaabiha. Te muy koo xam ne it bu dul woon loolu, digganteem ak kii di borom kër gi dafa doon kóllëre gu yàgg te dëgër, tam koy doxal ba nëgëni. Lépp loo xam ne nii lu xew la, kenn du ko fi jiitu. Moo kii nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadul Mahmoud mi teewal, mooy Cheikh Abul Baraka. Moom itam ñu di ko sant bu baax a baax. Yooyu yëpp ñu koy teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Mahmoud ngir mu jottali leen ko. Cheikh Abul Baraka ba mu toogee ba tey, fu mu fekkoon ña ko jiitu woon te tooge woon fi jotaayu Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu jàppe woon ko barab bii, mën na noo wax ne ful na ko ay yoon yu baree bari. Taxawu gune mi ngi koy taxawu sëñ bi, te loolu njaboot gi xam nañ ko bu baax te rëy na ci ñoom. Maddiyan wa maanawiyan yépp mi ngi ko ciy taxaw. Amul benn xew boo xam ne dana xew ci xew yi ñuy dundal fii lu dul ne mook sëñ Muntaxa ñoo fi jiitu. Ba ci màggal gii rek, nagam mi moo fi jiitu. Teew naa fi, indil na ko fi oto jox ko ko. Bi nga xamee ne yaram mi sutaate na, kenn ku nekk yëg na nam ca taxawe, muy taxawaay bu rafet a rafet. Macha allah, ñu koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën ko fee yàgg, tam tase ci liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Mahamadul Fadil, mu tase ci ngërëmam. Di sant ci turu Baay Xaadim mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, war koo jottali. Sant képp koo xam ne jàpp na ci bis bii ak num ci mën a jàppe, moo xam dafa doon doom, dafa doon rakk, wala mu doon doom, wala taalibe, wala muy am di jàmm, wala muy dëkkandoo. Di sant daayira bi nga xam ne ñoo ko taxawee woon, sëñ Xaadim ñoom ak Cheikh Mahamadul Mahmoud ñoom ak sëñ Maam Mor ñoom ak ku bëgg a lim ñëpp, damay ragal juum ni ko wolof di waxe. Waaye ñu xam ne ñoom ba ñuy jëf ñu tudd leen taxul woon, Yàlla rek moo taxoon. Te Yàlla moomu nag, laa yanzubu anhu mithqaalu darratin fi samawati wala fil ardi wala asgaru min dalika wala akbar. Dara lu mu tuuti tuuti, lu mu rëy rëy, amul dara loo xam ne dana nëbb ci moom te du fàtte dara. Te it man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha, ku ko defal benn bu rafet dana la fay 10. Loolu nag wax na ne sëñ bi laajoon na lenn ci mag ñi ne leen loolu nu ngeen koy firee, ñu ne ko ah, dafa wax ne ko def benn bu rafet mu fay la 10. Mu ne waxut ku def de, ku dikke ku ko indi Maanaam ku ko def sàmm ko ba indi ko ci man te yàquwul, ma fay la loola. Waaw, am na kaw dégginam kenn amu ko. Waaw, ndax mooy moom ajaban lil kaw ni. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax, di sant ñëpp, mbokki Nasrullahi Mbayeen, sëñ Aliou Mbay ñoom, mbokki Mbàkke yi, sëñ Taali Sëy ñoom, mbokki Afi yi, sëñ Issa Ñang ñoom, ñëpp daal nan xam ne kun tuddut it yéene nañ koo tudd, waaye jotaay bi moo xat te yëg nañ di sëñ bi toggool tey jiitu na tey sax, ndax Daaru Salaam la njëkk a jaar. Kon nag duy teggin di ko guddal genn guddal gi. Ñi ni xam rek mooy xëy na moom huwa afsaxu minni lisaanan wa ablagu kalaaman. Waaw, kon macha Allah, am na yoo xam ne dama ko koy bàyyee, bu dikkee rek kalaada mu def ko benn ramassé noonu. Waaw, xaw a fàttali tuuti kon historique bi, moo xam ndax benn xeer la bun jam ñaari picc. Waaw, benn bi dafa yor portée universelle moo xam ne ñëpp a ko bokk, te mooy kenn ku ne al isra wal mi'raj, rañaan gi sun borom defaloon yonent bi, yéegi gi mu ko yéegee woon nag la ca xew ba mu jot ci julli gi nga xam ne mooy imaadu diin. Waaw, loola benn la ci. Loola nag jullit ñépp a ko bokk, waaye lan ca jogoo mooy dikk ak Cheikh Mouhamadul Fadil gi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil doon sant Yàlla ci dikk gi mu fi dikk ba mën a liggéeyal Cheikh al Khadim, ba mën a am gërëmam. Te sëñ bi nettali na ko ay yoon, ñeneen it nettali nañ ko ay yoon. Mën na wax ne bu doon ñenn ñi lañ koy nettali ñu ne booy nay nopp, waaye nag ginnaaw bis bu set am na ñu fekke woon, ñu fekkewut woon, ñu teew, ñu juddu woon, ñiy juddu. Ah, tey nag li ñuy wax la répétition est pédagogique. Waaw, ci yoonu jàngale la di baamtu léeg-léeg day tax mu sax. Loolu rek moo tax ñu koy wax. Waaye li nga xam ne daal moo ci am solo mooy sant luñ sant Cheikh Mouhamadul Mahmoud rek, nan xam ne doyut. Luñ ko sant ci sunu làmmiñ rek, lu ko ëpp mi ngi ci xol yi, ndax lii mu def dafa rëy ci ñun, ndax dundal na ci sunnas waajuram. Ndax bu fekkoon ne dafa toog dundalu ko, kenn dundalu ko, mën naa tàbbi foofa, tàbbi fa muy tàbbi. Waaw, waaye nag dundal gi dana tax keneen xool ci moom itam, moom itam su demee, macha Allah, yàlla na dund 100 at ba lu ko kawe. Su ko defee mu man di toog nag, ñu koy fekk foofa di ko ziyaare, am keneen nag ko jof tànk yooyee dikk di ko dundal si fii. Waaw, loolu kon ab dars la boo xam ne ñoom dañ koy jàngale, waaye buñ toogoon it ñu fekk leen. Kon mi ngi dundal sunna si waajuram, waaye am leneen lu am solo loo xam ne it dugal na ko ci, te mooy ñi nga xam ne ñoo doonoon ay kóllëre waajuram, ñi nga xam ne ay cofeelam lan woon, mu leen di jokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna abarral birri silatu rajuli ahla wuddi abihi. Hadis bi nag tëddee na ay tëddin yu wuute. Am nañu wax ne silatu rajuli wudda abihi, am ñu wax ne an yasila rajulu ahla wuddi abihi, ñi ne wudda abihi. Waaye la ca am solo rek mooy bokk na ci baax gi gën a baax mooy doom bu fa waajuram nekkatut, ña doonoon ay kóllëre waajuram mu leen di jokk. Am na ci xissa boo xam ne Seydina Abdullah ibn Omar dafa mas a dox, mooy doomi Omar ibn al-Khattab, dafa mas a taseeg ku war mbaam, dafa mas a taseeg benn waay, fekk moom mi ngi war mbaam kaalawu. Mu ne waaja kii: yow xanaa du la sa waajur moo nekkoon soppe sama waajur Omar ibn al-Khattab? Mu ne ko ah kay. Mu wàcc mbaam ma ca saase, daal ko koy jox addiya, daal di fabaat kaala ga, daal ko koy jox.
Ñam àndaloon ne ko moo ne ñii de ci kaw kaw yi arab yi rek lañ bokk, te ñoom xamun jox yu bari yii. Booba mbaam luxe la, booba mooy 4x4. Waaw, mu ne ko xamun yii, moom boo ko joxoon tuuti ci ñam sax mu doy ko. Waaw, mu ne ko maanaam waajuram dafa nekkoon cofeelu sama waajur ko lérém, te kooka sax mën naa am gisul woon kin jox loolu, gisul woon ki nga xam ne mooy Umar ibn al-Khattab. Loola ñu cay wax ne mooy addis boobu liñ ci jublu. Moo tax waa kër Sëñ Tuubaa ñépp loolu da ci daa feeñ. Saa boo xamee ne amee am lente woon nanu sa waajur wala sa maam wala lu mu doon, boo fa demee da ngay defe ne sax yow yaa am xiima. Waaw, fekk fan yi xoole sori. Waaw, loolee nag mu dikkaat ba fii tey. Waaw, ñuy sant bu baax, di ñaan mu yàgg, sunu borom nangul la jéego yi. Waaw, nga tas ci ngërëmal Cheikh Mahamadul Fadil. Yow nag yaa ngi ca yoon wa. Waaw, xam naa ne Cheikh Mahamadul Fadil moom ku jafee jot la. Daanaka la ma déggoon ka doon jàngale tajwid rek, kenn dikk wax ba noppi daal ne ki koy jàngal ndax kon fi ne man na maa am lijaasa. Mu ne ko hu bay na ko bay nal ijaasa bu xuur. Xam nga li sëñ ma naa il mada dafa am ñoo xam ne waaw àgg ca ñoom kiiwut, waaye nag sori nga ca. Waaw, am nan yaakaar nag. Waaw, ñun nag ñun ñooy yàpp yàpp ba léegi. Tey ñaan nag nga ñaanal nu nag. Waaw, ñun itam ñu xaw cee sori. Waaw, xaw cee sori. Sant nan bu baax a baax a baax. Waaw, kon daal jërut guddal, nan xam ne xol bu sedd rek lañ bëgg a feeñal. Waaw, lottu nañ ci nag, làmmiñ yi nag mënu koo temps biir nin ko bëggee. Waaw, waaye daal sant na baax, yàlla na nga ko yàgg a def, yàgg nu fee fekk, ñun ñëpp ñu tase ci ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal Cheikh Mahamadul Fadil, barke borom Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Baye Xaadim nee na mooy addiya xeebeef na ko lool.
Macha Allah, xëy na ñëw. Waaw, macha Allah, jërëjëf. Li ngeen def ko doy na addiya sëkk. Xéewal yi kay doy na addiya sëkk, macha Allah. Waaw, ndeysaan. Sëñ Cheikh na moom la ci. Waaw, ndeysaan. Kon de xam naa gannaaw jotaay bi xaw naa yàgg tuuti. Gannaaw bu ñu jéggaloo rek, nuyu mbokk yi teew, mbokk yi, nuyu sama bopp ba laay wax sax, damay nuyu sama bopp. Waaw, bu ko defee kon mën a fay sama bopp itam. Kon mën naa ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, mën naa ne aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Defe naa ñaar yëpp dana mën a nekk. Waaw, ndax itam fii suñu barab ba. Kon ñu sant Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba mi waral lépp nag, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla taas ñu ci barkeem. Di sant Cheikh Mahamadou Fadal mi ñu ci boole. Waaw, boog ma ne mi ma ci boole. Ñaan Yàlla fayal nu ko. Ah waaw, waaw, déet, yéen ay sëriñ ngeen woon, waaye ñun ñi nga xam ne, ñu ma ne xam nga yéen ay sëriñ ngeen. Ñun ñi nga xam ne dañoo am côté ceddo guñ jaare, moo tax dañuy barkeelu rek. Waaw, dañuy barkeelu rek. La Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon soxna sa rek, ba mu génnee tase ak benn soxna. Soxna si tiit, commencé xaw di rox, mu ne ko: "Déet, xaw defal dalal, man duma dara lu dul doomi benn jigéen rek bokk Quraysh bu daan lekk ay seel." Waaw, doomi benn jigéen rek, ma ana illa ibnu imraatin min Quraysh kaanat taakulul qadiid. Waaw, te ak Yonent ba fa mu àgg ak darajaam ak maqaamam. Waaw, kon nag bu ko defee rek, gannaaw mooy waxe noonu ngir jàngale, mi wax noonu ngir woyof. Kon ñun ndongo loo xam ne duñ doon lu benn jigéen bu dëkk Jolof rek, bu daan lekk cere. Benn jigéen bu dëkk Jolof daan lekk cere. Kon Cheikh Amadou Fadal moom boole ci yii. Waaw, kon ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Tey sant ci fekke gi ñu fekkewaat fii ren. Te at yi weesu xatoon na ba yëf yi mënutoon demee nii. Defe naa am na ci at moo xam sax teraanga yi ngeen def dañ ko dajale indi ko ci kër ga, ndax booba réew mi doy na waar ak mbas mi. Waaw, kon bu ñu Yàlla dimbalee ba yëf yi woyof ba ñu mën a dajawaat nii, dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Di tàmbalee ni nga ko waxee rek, sëñ Mouhamadou Fadal, ci turu sëñ Xaadim, sëñ Xaadim di ko wax ci turu Cheikh Mahmoud, Alaaji Mouhamadou Mahmoud mi borom kër gi ak njaboot gépp rek. Dañu ci sant Yàlla bu baax a baax. Di tàmbalee nuyoo bi ci nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi borom jataay bi, ni ma koy waxee, ndax bi jataay bi jataayu sëñ Touba la, ndax ñu ngi ci baraagu sëñ Touba wala ci loolu ñi ko xamoon fàttalik ko, ñi ko xamutoon xam ko. Kon fii moo taxoon sëñ Fall naan borom baraag bi, baraag bii moo téewoon sëñ Touba. Kon loolu tawféex la ci biir tawféex yi nag, ndax benn la ci àdduna sépp.
Te sëñ Fallu, xam ngeen ci kinaayam yooyu muy def, nga xam ne day mel ni kuy sakkanal sëñ bi ba du ko tudd naan borom baraag bi. Kon baraag bi taxoon. Kon loolu ba tey ci tawfeex yi la. Kon sant Yàlla bi ñu tiimee te tiim gi Yàlla jox mu jaare ci yéen. Waaw, kon sëñ Muntaxa la ñuy njëkk a ziare, moom mi borom jataay bi, ndax mooy Sëriñ Touba, te jataay bi jataayu Sëriñ Touba la. Waaw, junj nga ci digganteem ak Cheikh Sëriñ Mouhamed Mahmoud, am na lu bari luñ ci xam, ñoom ñaar ñu bari luñ niroo. Waaw, ci murid gi, ci ba taalibe gi, woyof gi, xam-xam bi, bëgg xam-xam, bëgg nitu xam-xam, loolu moom dañ koo bokk bu yàgg, lu jiitu lii di xew. Kon ñu ko waxee, sëñ Muntaxa ñëw na fii ay yooni yoon, booba na ko sëñ Sall doon waxee, nekkul lee bu nekk. Ñëw na fi ay yoon ba léegi. Léegi bi mu diisee na xat, teewut loxo ma ngi ñëw ci tànkam ak kàddoom ak ñaanam ak yeneenam. Kon loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Ñi ko xamutoon tam ñu xamee ko noonu. Te diggante moom sëñ bi dafa yàgg. Waaw, dafa yàgg lool. Te am yu bari yu ñu niroo. Waaw, xam naa ci lu baree bari. Waaw, xam naa ci yu bari. Su ko defee ñu koy ñaanal mu yàgg fi moom te wér. Ba li muy liggéey rek, li mu bëggee sëñ Tuubaa lépp mu la àggale ko ci sago, te nu fekk te ko ànd ko ak moom. Noonu lañ ko ñaan, ni ko waxee Cheikh Aboul Baraka. Cheikh Aboul Baraka di jëwriñu sëñ Fallou, ñu koy ñaanal mu wér, yàgg te wér. Moom itam li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp àggale ko ci sago, te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Ñu tudde ko sëñ Mbàkke Bousso mii mbokkum soxna Awa Bousso, te fii di kër soxna Awa Bousso. Kon loolu di geneen boole, geneen boole goo xam ne rek bokk na ci kéemaani sëñ Fallou. Damay wax ak li may wax élégance sëñ Fallou. Waa kër sëñ Bousso bi, ñi bokk ak soxna Awa ndey ak baay tuddewu leen, ñi bokk ak soxna Awa baay la tudde ci defar ak bokk ga. Waaw, da nga dégg dafa sëñ Aliou Bousso la am, ak sëñ Amar Bousso, sëñ Mbàkke Bousso. Waaye amul sëñ Afe Bousso, amul sëñ Ibrahima Bousso. Loolu jàngale la, jàngale élégance la goo xam ne dafa yéeme. Waaw, du ma wax ne day xëcc la gën a sori, ndax dara soriwu ci, ndax bokk baay fi la bokk mën a yem. Waaw, dafa am sama benn mbokk bi wax ne nit ki bu ngeen bokkee baay, mbaa ngeen bokk ndey, mbaa ngeen bokk ndey ak baay, du sa mbokk, da ngay moom muy yow. Ke nga bokk kay mooy da nga naan seeni maam wala seeni maamante bokk nangam ak nangam, waaye koo bokkal benn baay du sa mbokk, da ngay moom sa bopp la. Waaw, koo bokkal ndey sa bopp la, koo bokkal ndey ak baay sa bopp la. Waaw, kon sëñ Ibrahima Bousso, sëñ Afi, sëñ Mbàkke Bousso, wala sëñ Aliou Bousso, wala sëñ Omar, du ñu mbokk soxna Awa, dañuy soxna Awa, dañuy soxna Awa. Waaw, bu ko defee sëñ Fall nag tànn leen, cër leen cër, te ñeneen mbokk yee amuñu ko. Kon xam nga loolu ba tey am njàngale la. Waaw, sëriñ Fall tam ni nga ko xam ci njàngale ma, bis bi nga xam ne sëñ Mahamadou bi la ko expliqué, la ko leeral, loolu ñu bari xamuñu ko woon. Dañaan wax rek nganu Daaru Salaam gi. Waaw, muy dem Daaru Salaam di fa fanaan ni ko sëñ Mbay waxee. Waaw, waaye xamuñu woon lu tax dañuy wax, dañ daan defe ne day gane gi Daaru Salaam rek, di gane gi sëñ Mudu Maamun, muy xaritam, di mbokkam, di mbokkum taalibeem, ñu ñaari mag ñoo xam ne sëñ Tuubaa leen yar, ñu wëlërante lool. Bokk lañ bokk te wëlërante. Ñun Yàlla baaxee ñu at yu mujj yi daan ñu fa fekk. Waaw, ñuy wax ngan gi, nganu sëñ Fallu gi. Mosaan ñëw dafay fanaan si bisu Kazu Rajab bi, bu bët setee mu ñëw ci sëñ, dene sax da ko tàmbali ba fi soxna Awa nekkee. Kon birrul waalidayni lan dox. Waaw, ma nga dem ci barab booba nga xam ne fa la ganee àdduna ba mën liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon di ci sant Yàlla ndax fa la ñëwee mën liggéeyal sëñ Tuubaa. Te wolof dañuy wax ne bala ngay naam ne fa. Waaw, kon bu ñëwutoon du mën a liggéeyal sëñ Tuubaa bay, waaw, bay nekk sëñ Tuubaa. Muy sant Yàlla nag ci feeñal gi mu ko feeñal foofa. Ñëw siyaare soxna Awa bi nga xam ne ak ñëwam ci la jaar. Waaw, dañ may nettali ci lu ci doy waar, ñu ne bu njëkk am na benn bis muy tukki, booba dañuy war fas. Da nga tudd àll léegi, nee nañ mu dem bay romb barab bu suñu mbokk pël yi, am ku dégg ku ko ne ko naan: "Awa Bousso argaay." Nee na mu dégg ko ne: "Dañ fi jaar waaye dañ fi jaar." Ndax tur mu dégg. Waaw, kooku sax xamul ñu jàll moom ne dafa boobu ñu ngi war fas di romb wit na ji rek, dégg benn pël bi woo ko ne: "Awa Bousso argaay, Awa Bousso argaay." Waaw, mu ne nañ fi jaar. Kooku yi mu tudd kat, sama ñëw Sëñ Tuubaa ci la ko Yàlla boole, ci la ko Yàlla jaarale boo mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nga xam dafa wàcc nuyu leen, ki ngeen doon woo, ñu wan ko ne ko soxna Awa Bousso bu Sëñ Tuubaa lañ ko tudde, mu daal di wàcc ci fas yi. Nga xam ne nañ ko fa la yendu, ndax dégg gi mu dégg tur wi rek. Waaw, kon kooku fonk waajur ak dox kóllëre ak ci foofu la mën a yem. Waaw, kon loolu mën nañ cee jàng-jàng moom yëpp. Nga xam ne nañ keroog pël googu fa la yendu, ndax tur woowu mu dégg ñu koy woo rek. Waaw, te dox tur woowu moo taxoon muy ñëw kër soxna si. Bi soxna si làqoo muy ñëw kër sëñ Afe. Bi sëñ Afe ñibbee àjjana muy ñëw kër Alaaji Mahmoud gi. Ba ni mu ñibbee àjjana, Alaaji Mahmoud nekk fi, Yàlla na fi gën a yàgg. Te ñun ñëpp ñu yàgg ci gannaawam. Tànk yooyu nag moom la ñuy jéem a, ci la ñuy ñaan ñu safal ñu ci tànk yi rek. Waaw, ñu saf, Yàlla leen ko ci Yàlla sofal ci barkeb sëriñ bi. Sëriñ bi yàgg fi lool, ñun ñu yàgg ci gannaawam, mu yàgg ñoo ñaanal, yàgg ñoo gunge, ñu nekk fi bokk liggéey fi sëñ ba ca kanam, ba ca. Waaw, te it da ngeen a baax, waaye li may wax sëñ, te sëñ Xaadim di ko bañ a dégg, mooy coono yi ngeen def. Mais ne ku ñëw sa kër ke jërul coono nag dëgg-dëgg. Waaw, moom da ngeen ñoo nekkal fi, ñu nekkal leen fee rek, waaye kër gi genn la, kër gi genn la. Kon nag ñu ciy bég lool rek, di ñëw na ci turu njabootu Cheikh Amadou Fadal gépp rek, ndax ñun ñëpp ñoo fa waroon ñëw.
Waaw, li waroon na am mooy ñun ñëpp ñu ànd dem Daaru Salaam, dafa fanaan fa, waaye nag jamono ñaan ngeen nangu ba mënatuñ ko. Fi ne kenn ku jóg dem Daaru Salaam da ngay am problème bala nga àgg. Sëñ Mbay mi xam na ci dara démb, yëf yi kéemaane woon na lool. Bañ fa jógee di ñëw it kéemaane na. Waaw, waaye ñaan ngeen nangu rek moo tax. Waaye ñun ñëpp dañoo waroon dem foofa, fanaan fa nam ko daan defee, bu ñu xëyee ànd ñun ñëpp ñëw fii. Waaye comme xam nga day xaw a doy waar. Waaw, waaye lépp nag ak cant ndax ñaan ngeen nangu rek. Kon bu ñëwee dañuy ñëwal ñëpp rek, waaye bu ñëwee itam fekk fi ñëpp rek. Waaw, kon yéen itam li ngeen def ñëpp ngeen koy defal. Waaw, Yàlla na yàgg lool rek, ànd ak jàmm ak mucc ak i xéewal, te Yàlla sàmm njaboot gi. Te waaw, te ni ngeen ko yaatale ba tuut tànk yeeg sët yeeg sët ñëpp bokk ci, noonu rek mooy yoon wi. Waaw, ndax itam mbir da nga koy doxee noo xam ne da ngay sédd ëllëg ja, ndax li ñuy wax relève day am, ndax li ñuy dox ñaan ëllëg suñuy doom ak suñu sët, ni nga ko waxee, ak suñu sëraat di ko dox, muy nekk lu continuer rek. Waaw, ci dox ak bokk ak fàttali bokk. Te dañuy wax ne Sëñ Tuubaa waxoon ne mbokk moom nit rek laa ca, maanaam mbokk moom nit rek laa ca, maanaam li muy wuteeg nit ñëpp, waaye mbokk bokku ci. Ma ne ko loolu dafa baax rek, waaye nag du ci nit rek, ndax lim defal ay bokkam kenn mës a gis ko defal say bokk. Waaw, suñu mbokk mu baax moom, suñu Muxtaar Mbàkke, ni nga ko xam ne lam naan wax naan Sëriñ Tuubaa ak defaram ak li defal mbokk mosu ko defal kenn. Mu ne li ngay fekk kër Cerno, ngay fekk kër Cheikh Anta, fekk kër Mamor Diarra, fekk kër Sëñ Saaliwu, fekk ko saa kër. Waaw, sam nawle juróo ko, jëndoo ko, mu jël alalam di la jox, su mee dalam ci biti di raam, di jooy, di la ñaan nga yàgg fi. Mu ne loolu la ñuy defal Sëñ Saaliwu, moom la ñuy defal sëñ diw, moom la ñuy defal diw, moom la ñuy defal, moom la ñu may defal. Te Sëñ Tuubaa tax. Loolu kenn mësu ko defal sa mbokk. Kon nag bu sëriñ bi ne mbokk nit rek laa ca, waxinam la rek ak bu baax, waaye du ci nit rek. Du ci nit rek, du ci nit rek. Ndax li mu defali bokkam kenn mësu ko defal sa bokk. Waaw, kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Ñu ñaan li yàgg lool rek. Xam naa bëgguñu gën a guddal, da ngeen a baax te xir rek, waaye lii lépp jëru ko woon nag. Kon Sëñ Xaadim daal ñu ngi dolli santaan rek, tey sàkku ñaan, tey bég lool rek, tey ñaan mu gën a yàgg lool, ñu teew fi ati at, fekk fi sëriñ bi ay ati at, fekk fi suñu bopp itam ay ati at, ñu ànd di ko liggéeyal sëriñ ba ca kanam a kanam. Waaw, te Yàlla jëlee fi mbas mi, waaw, te bu mu fi ñëwati mukk. Waaw, ñim dal ba yóbbu leen, Yàlla yërëm leen, xar leen àjjana yi gën a kowe. Ñim dalut, Yàlla nañ ci dégg ëpp, te Yàlla na ko Yàlla jeexal. Ñi mu tàmbalee dem, Yàlla na jeex tàkk rek, jeex ci Sénégal ak réew yi ñuy wër ak àdduna sépp, ci barke Borom Touba. Sant nañ baax a baax Sëñ Xaadim, gërëm nañ, ñu ngi sant ñëpp rek, di ko teg ci sa loxo nag, yow mi nga xam ne yooyu jëriñu kër gi, te doxin wi rafet. Suñu njaboot gépp seede nañ ko, ñëpp ñu ngi wax ñaanal suñu baay Xaadim mii kat, ndax ni mu taxawee suñu baay ak ni mu toppatoo suñu baay, sant nañ ci ñun ñëpp. Te loolu moom fi lañ mën a yem. Waaw, te topp sa kilifa ba rax yàq ngërëm moom li muy jur xam nañ ci lu bari, xam nañ ci lu bari bari. Lu ne da nga ko dégg nag, lu ne da nga ko gis, waaye nag da ngay tëx gumba lu xam ne sa bopp ngay liggéeyal. Waaw, sa bopp ngay liggéeyal, ndax ñoom ñi ngay liggéeyal, ñoom ñi lay liggéeyal. Sëriñ bi sa jëwriñ, waaye yow yaay seen jëwriñ. Waaw, waaye sëriñ bi sa kilifa, waaye yow yaay seen kilifa. Kon nag li Yàlla na yàgg lool rek. Waaw, Sëñ Fallou, kaddu yi rafet na lool daal. Bëgg ñoo gën a guddal, ndax xam naa ne jotaay bi yàgg na, te it coono bi ngeen fanaan biig dolli ci lii dana xaw a kéemaaneeti. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Bichri TV, waaw, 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 bi.
Yéeneem mooy fu ñuy yegg ci liggéey Sëñ Tuubaa ñu yegg fa.
Incha Allah.
Te dañ koy ànd ak yow.
Incha Allah, incha Allah.
Yaa ñu gën ci beneen tur wu ñu amoon.
Wallaay ndeysaan.
Ñu Bichri TV.
Dëgg, dëgg la.
Sa bokk yëpp jàpp ci. Waaw. Nga ñaanal leen te ñaanal njaboot gi ba mu bokk ci jumtukaay Sëñ Tuubaa yi nga xam ne yaatal liggéey bi ak leeral yoon wi mooy doon mission. Te ñaan ci ndam nag.
Incha Allah. Amin, amin.
Accident lamb moo gën a garaaw.
Wallaay dëgg la. Incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def. Dëgg la, dëgg la. Bichri TV nag day suñu télévision. Moo tax lu la jege ba jege leel da nga koy xaw a faay sax, waaye fekk du génn ci xel mi. Ndax Alaaji Madiama mi ko jiite di seen kilifa, day suñu wëlëre yàgg lool. Yàlla dimbale ko. Moom technique communication yi sax jàngu ko. Leneen leneen la doon jàng, waaye sëñ bi ko ci ubbi. Mu xam ci loo xam ne techniciens yi, ingénieurs yi sax bu ñu gàggee dañ koy laaj. Loolu ndimbalam la ak sëñ bi, ak taxoo gum taxoo xasida yi, ak dëggoom, ak wéram. Tudde woon ko weneen tur. Benn bis ma am lu may waxtaan ak ñoom, may leen daal dañoo war di doxal doxaliinu barab yi ñuy liggéeyee, ñu koy tudde xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ndax ku yëngu ci barab bu ne da ngay bëgg mu barkeel. Te xasida yi sëriñ bi barkeel na ba noppi. Kon nag dañ ko ciy tudde, bu ko ci di ko ci taasoo ndax mu barkeel. Waaw, ma ne leen, Sëñ Tuubaa da ko wax ba mi melal Abu Jahl, ne Abu Jahl, xam nga Omar ibn Hakam la tuddoon. Waaye yonent bi ko dàkkantal, tudde ko Abu Jahl, bàyyi réer. Bi ko Sëñ Tuubaa di melal, daf ne wala lakinahu jarrahu nisfu ismihi li radan fa haddu kullu summiyin min sumahu sama. Mu ne Abu Jahl ci arab mooy bàyyu réer, ça veut dire le père de l'ignorance. Xam nga ignorance mooy genn wàllu tur yi. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa wax ji day xóot. Mu ne Abu Jahl li ko réeral mooy genn wàllu turam.
Maanaam le père de l'ignorance, père kon le père ignorance bi kon mooy genn wàllu tur yi, looloo ko bijji jëmee ko ci alkande. Ndax bu doon nit te yeewu day ànd ak yonante bi. Law kaana salima aqlin maqulin la salamahu. Boo amoonum xel di nit day di jubóog yonante bi, nekk waayam, jébbalu, nekkub taalibe bi, nekkub jullit. Waaye genn wàllu turam mooy jahli bi, réer gi, ignorance bi moo ko bijji jëmee ko ci alkande. Sëñ bi dal ci teg ne nekk fa xaddu kullu sumiyin min sumaahu sama. Waaye li waay di wax, lu waay di wuyoo da koy nuru. Loo tudde mbir rek da koy nuru. Ma ne kon nag nañu jël entreprise yi di ko tudde xasaayid Sëñ Tuubaa yi ndax mu barkeel. Waaw, ndax xasaayid barkeel na ba noppi. Waaw. Ca la sëñ Madiambal nag jël nag ne ma tànnal mu tur ca mbaax gi mu tax mu ko baax la. Waaw, ñu tànn nag Mafatihul Bichri TV. Waaw, mu tuddi ko ko. Fii lañ ko lu may sax mën nañ ko wax ne fii lañ ko ngénte sama kër. Kazu Rajab ci lañ ko lancé. Waaw, muy màgg ba àgg fi mu àgg. Waaw, kon yàlla na ci Yàlla def barke. Te ma koy ñaanal, dana ko Yàlla dem bu nekk groupe de presse boo xam ne adduna sëpp dañ koy dégg. Ngeen am télé, am rajo, am journal, am site internet, am yi ñëpp yi am ba baraw leen rek ci barkeb xasida gi. Te barkeb xasida gi mën na lu ne. Waaw, ba xasida gi mën na lu ne. Waaw, ndax koo xam ne kat xasida gi muy wax ne iza katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaqi, kooku la muy bind kenn xamul lu mu doon. Kenn mës a dégg ko wax loolu, kenn mës a dégg, waxuma la di ko bind nag, nga xam ne day des. Kon ci barkeb xasida yooyu rek, barke Mafatihul Bichri gi nga xam ne dafa maaseek ak Kazu Rajab, maaseek Sëñ Fàllu, ñun bind ko Touba. Kon ci barkeem rek yàlla na Bichri dem ba kowee organe de presse yëpp rek. Barke Mafatihul Bichri, barkeem Sëñ Touba. Ngeen siyaaral ma jama sëñ ma jama, santal ñu ko bu baax rek. Sëñ Bara, dama xam ne da nga am loo ci war a ki sànni ba la ñoo ñaanam déet, ndax moom day suñu baax, suñu doom ju baax ju. Waaw, lu mu gàtt gàtt rek ndax jàmm.
Waaw, benn baytu Sëñ Musaa Ka rek xanaa ci dana ëmb jotaay bi yëpp daanaka. Lim ne bu leen di fàtte seen borom, bu leen di tooñ seeni morom, lu waay di bay lekk ci rem, bay leen ci Ahmadul Bakkiyu. Bu leen di fàtte seen borom, bu leen di tooñ seeni morom, lu waay di bay lekk ci rem, bay leen ci Ahmadul Bakkiyu. Kon kër gi booba tey li ñuy liggéey lépp dara gënu Sëñ Tuubaa. Kon yàlla na Sëñ Tuubaa fayal boppam. Loolu ñu fi bay, yàlla nañ ko góob te jëriñoo ko. Ba ca tegee, ba ca toppit, sëñ Xaadim mi, maa ngi sëñ Fallu mi ak sëñ Maamun, dégg naa fi ay kàddu yu gàtt te ñu wax fii ba tey. Boobu mooy sun maam yi ak sun baay yu baax yi, suñu afeek sëñ Fallu ak Soxna Bousso, ci ni ngeen ci waxee. Ma dëgg la, ñoom mën nañ noo sutub jéego, mën nañ noo dàq waaxu, waaye yàlla nu Sëñ Tuubaa dimbale Suñu teg suñ tànk fañ tegoon seen tànk.
Allahumma amin.
Sëñ Tuubaa nag ne lu waay di wut te amu ko, dëppoo ko ko xañ. Kon fañ tegoon seen tànk, yàlla nañ fa teg suñ tànk. Ñu bu ñu dàqee wa doxit mun buñ dëpp ba fu ñu nekk, yàlla nañ leen fa fekk ba bàkk Borom Tuubaa.